Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Acca mbokki internet yi, ñu amat mbégte kontaan saa su ne di jàkkaarloo yéen. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñu ngi fii Thiaroye-sur-Mer. Tey nañu seet si benn champion bu mag, muy Brise de Mer numéro 2, war a jàkkaarloog Cheikh Super Diamono le 19 novembre fee ci arène nationale. Mais balaa maa def dara, damay bàyyi mu nuyoo, ñu doog a yeggal ci waxtaan. Brise de Mer numéro 2, nuyu naa la, ziar naa la.
Waaw, fay naa la, di waxaat ne ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, may sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal lépp luñ bëgg si man, Yàlla na ko gis, incha Allah rabbi. Di ñaanal suma gaay tamit, di santaat waa Caare bu baax, di ñaanal sama am di jàmm yi tey, ku mel ni Pape Samba, mon ami akan, xam nga Jéena, xam nga Bàcc Mbay mbër laay mi, di ñaanal sama gaay yëpp, dégg gaay yëpp nag, gaay yi ma togal ñëpp, di sant waa Caare nag aussi bu wér, di leen wax ne xam nga seen doom moo am combat, ñu ñaanal ma le 19 ma daan waaj jël bu rëy rek.
Brise de Mer numéro 2, maa ngi lay laaj kan mooy Brise de Mer ak tamit lan moo la dugal ci làmb.
Waaw, Brise de Mer 2 benn xale rek bu dëkk Caaray, bëgg làmb tamit, xam nga kaay di ma dooleel ay mbapat daa fi am, xam nga may bërentu, xam nga rek boo nekkee lébu moom bëre moom, xam nga rek da ngay añ wàcc tefes commencé bëre. Loolu nag moo ma dugal si làmb, virus boobu moo ma dugg ba tey tax xam nga ma bëgg làmb, nekk ci ba Yàlla di ma sutural, ñu dem ba xam Brise de Mer, di dégg Brise de Mer grâce à xam nga rek bëgg làmb moo tax.
Bëgg làmb.
Waaw.
Brise de Mer ndax jaar na ci mbapat?
Waaw, mbapat moom wax dëgg jaar naa si, bëri naa fu ne, wax dëgg Yàlla. Waaw, mbapat moom saay bu ma ñeneen ñi xamee sax grâce à mbapat moo xam moo tax. Waaw, Brise de Mer bu demee ba xam nga ba koy bëggee, ñu bëree bëri si mbapat daan ma xamee avant arène. Yeah.
Brise de Mer jaar ci mbapat. Ndax mos ngaa jël loo xam ne da ngay toog saa yu année boobu ñëwee rek nga koy fàttali, loo xam ne lu lay neex la?
Waaw, bari na. Mbapat jël naa si lu ne. Mbapat foo xalaat dem naa fa, jël naa fa lu ne, wax dëgg Yàlla. Am na loo xam ne ni fu ma toogee fii di wax li ma jël si mbapat sax fi na nii fi naan wallaahi jël naa fi lu ne.
Ndax
Muy mala, muy matériel, lu ne jël naa nga ci, wax dëgg Yàlla. Yeah.
Ndeysaan, jaar ci mbapat. Nga jóge ci mbapat, sa ban première année nga njëkk a dugg ci arène?
Waaw, sama première année ma dugg ci arène, jour combat Tafa Gueye 2 armée mooy sama premier combat.
Tafa 2 armée.
Tafa Gueye 2 ak armée mooy sama premier combat. Dama xaw a fàttali bi nag, mooy jour boobu mooy sama premier combat, waaw.
Mooy sa premier combat. Sa premier combat bi nga dundee ko nan ak waa Thiaroye, dundee ko nan ak famille bi ak waajur yi, ndax nangu woon nañ tamit bëri lu ñu ciy dégg léegi?
Waaw, aussi nag boo xoolee man Brise de Mer bi may dugg si làmb, coole bari woon na trop, ndax booba tellement que mel naa noo xam ne ni ñu bëree bëri dañ maa xaw a ñemte, xale la, dafa teel a bëri arène. Mais loolu dara boobu man li nekk si man xam naa ko, ndax dëgg la damaa teel a bëre te damaa teel a dégg coow daal. Waaw, ndax làmb tamit bi ma ciy dem dafa fekk mbapat, maanaam booba coow toppoon na ma, moo tax bi ma demee arène defuma dara, comme mbapat laa ko jàpp rek, àggat daan waaj la bu rëy dem ñibbi. Amoon na pression nag, suma waa samay waajur, suma dëkkandoo yi ñu amoon ñemte ci man. Mais loo gis rek xam nga début day métti quoi, mais après dañuy xam ne kii garmi la, jàmbaar la. Waaw, ndax làmb tamit jàmbaar moo koy def quoi pour man.
Bañ demee ba xam ne jàmbaar nga, waajur yi daal di nangu. Premier gañ nga gañe ko biir arène nationale, ba nga ñëwee waajur yi noo dund ak ñoom?
Waaw, mu neex leen tamit, ñu xam nga ñaanal ma, jàppale ma ba tey jii ma amaat ay combat, Yàlla li ma defal ay ndam ba tey jii ñuy dégg Brise de Mer fu ne daal. Wax dëgg di ko sant Yàlla bu wér a wér a wér. Ñoom tamit mu nekk loo xam ne lu leen neex la. Waaw, may leen nuyu bu baax a baax samay waajur, ginnaaw Yàlla tey Ñoom ñoo ma dooleel. Donc ay mag lan, mais su ma amee combat da naan ma bul demati fenn, lépp ñoo la koy resal. Ma ci sant sama yaay bu baax, di sant sama papa dafa feebaroon, ma koy ñaanal, xam nga, yaram bi gën a tane bu baax a baax a baax, ndax grâce à lu may sonn rek ñoom ñoo tax, ak sama yaam di jàmm, samay dëkkandoo tamit aw ma seen fay tamit, sama gaay yi ñoom naara ñoom mbër tamit di ma dooleel, ak sama waay kër ak sama rakk yu baax yi, lu ma nekk lu ne dañ ciy nekk. Tey Brise de Mer bu amee combat tak, ñoom ñi kenn dootul nelaw, fu mu nekk dañ may oo entraînement, fu ne dañ may oo di ma jàppale fu ne. Booy daal aw ma seen fay, caaray gépp yee.
Taxawaay bi day rafet. Combat bi nu mu tàmbali ba nu muy jeexee, Brise de Mer, est-ce que di nga toog am benn pression boo xam ne boo toogee yow kese yaa ngi koy xalaat?
Non, wax dëgg, Brise de Mer nag bëgg naa bëre façon bëgg koo xam ne ay pression yi man sonal ma.
Mbaadu.
Waaw, ndax xam nga làmb tey bés ma jëm nii bésu góor Yàlla la.
Dinañ ci ñëw bu ko yàqal.
Xam nga tey boo nee pression rek, wax du Yàlla, xam na ne ay pression yi man xam nga sax du mel si nit. Man dama jàpp ne tey li nekk sama ñor mooy jour bi ñëw, bu jour ba ma dongali yow ngembal ba mu rafet di yëngal stade bi, dama miin gi yow xam naa la fa am.
Xam nga la fa am.
Lu leer.
Mais ñu jëm ci bis. Le 19 novembre 2020, 2023 wala 2024 presque. Yegg si na ba pare. Mais nga bëri journée dal ngaa bëri di bëri di bëri, mais journée bu rëyee noonu yaa ngi koy doog a bëri di diggante Siteu ak Lac de Guiers. Combat boobu xam nga ne koy bëri ku ne rek, ku ñu si boole ku ne rek jàmbaar nga. Mais ngay bëri xale bu doy waar muy Cheikh Super Jamono. Gis nga nekkoon na fi ay fan, dellu dem daal di dem Maroc, dem defarwaat, daal di retourné, daal di ñëwaat. Pourquoi nga jël avance boobu?
Waaw, damaa xam ne lamba rek, lamba tey toog gi ma Cheikh Super Jamono damaa moom sax combat yi moroom am amaana du moom. Man maa gàkku doo Maa gàkku doo moo taxawoon.
Lu tax nga wax lool? Yaa Gàkku 2 mètres.
Waaw, wax dëgg taxawoon na, mais du woon après nag bi mu amee problème, Gàkku doo si la jël Pokola, loolu moo yàqal sama combat Gàkku doo, mais maa gàkku doo moo njëkk a taxaw. Mais du woon sax si Cheikh Super Jamono mi. Mais damaa xam ne tey loo toog bëréwoo, temps bi da lay raw, te làmb coow la. Moo la wax tey boo fi daaloon ñëpp toog benn année bëréwoo rek, làmb da lay fàtte. Te tey boo xoolee Bébé Julde ma daan, maanaam bi ma koy jël wax ji bëréwoon na trop.
Champion nga daan.
Non, déggoo, man combat ma jël ñu ne Brise mu dee, mais ñi xamul Brise ñoo naan Brise mu dee, mais bés mënatoo rëy si man. Te bu jour ba di nga xam ne Cheikh Super Jamono ak Brise de Mer duñ benn.
Loolu ci la nga ko teg, ci mun bëri wala ëpp ko mystique wala dàqaa bëri ñaar yoon?
Non, pas mystique, mystique après leneen nag. Waaw, te tamit maa ngi gërëm bu baax a baax ñu may ñaanal, mais teguma ko fenn, dama teg li ma liggéey laa gëm, ànd ak su may rak ak su may am di jàmm di liggéey. Loolu may liggéey nag, loolu laa gëm te loolu laa yóbbu, incha Allah rabbi. Te loolu laa ñaan Yàlla, Yàlla may ma ci ndam, te gëm naa dina am ndam, incha Allah.
Est-ce que fas yéene ngaa xeex ak biri ci lay Cheikh Super Jamono? Est-ce que am ngaa fit taxaw ak moom lu toll ak 5000, arbitre bi tëj barrière, ngeen xeex xeex bu métti? Est-ce que loolu mën nañu ko xaar ci yéen?
Waaw, Brise de Mer moom da ko wax xeex mooy or nga naa xase goo xam soo ñun ay lébu lan.
Dégguma la de.
Waaw, mais c'est normal, ñun ni ñuy waxee nii la ñuy jëfee, barke alxuraan.
Est-ce que bu boobaa di nga ko jëfee?
Non, amul lu ma bàyyi xel nag Cheikh Super Jamono, wax dëgg.
Ci bis bu rëy ngay bëri.
Waaw, moom daa am lu wax, nee na ma yow Brise de Mer boo dëggalee sa bopp, billaahi duñ fa yàggal kenn, barke Mouhamed duñ fa yàggal kenn. Kon ndax du ma ko aniyeeral combat bu ne ak am na nu ma koy bëree, te combat bi moom li mu wax na ko dëggal. Waaw, Brise de Mer ban kaa yab nii, mais bu ñu demee géew ba la fay neex maa koy def, incha Allah rabbi, ndax xam naa la fa nekk.
Lu fay neex yaa koy def.
Waaw, mais xam nga la Bëre bu neex ak xeex bu neex, moom na dëggal li mu wax.
naka? Bu ko ngaa xeex ak moom.
Waaye yow Brise de Mer daa am ku muy bàyyi xel si àddina si bëre, barka alxuraan. Bëre téere la te moom sama loxo, ku ma jox lu nga tari doo tari.
Dégguma la de.
Barka alxuraan.
Nga ne?
Waaw, amaana wax ji mën naa bari, mais damay bëree nu ne, te biir géew damaa mën a mel nu ne.
Sa adversaire Maroc la nekkoon, dem liggéey ji daal di retourné. Est-ce que gis nga ko?
Waaw, Mais ay Maroc, ay Europe, foofu tur la rek. Nit sa biiram nekk sax bu la entraînement ñoree da nga fay entraîné. Mais tey ba ngaa dem Maroc di lekk lekkaw, am nga tëdd nelaw, ñëw fi naan liggéey naa, bi nga maas ak doole bokkuñu.
Da nga bëgg a wax ne kon moom liggéeyul?
Non, néew ma liggéeyul de, gis naa ko, macha Allah, liggéey na, liggéey na bu baax a baax. Mais da di combat boo xam ne nii tey moom daa wax jox ma, man damay wax jox ko, te incha Allah rabbi li mu wax maa ngi moom nañ ko jëfee. Combat mu bëgg la, te incha Allah rabbi li mu wax moom bu ko dëggalee, billaahi duñ fa yàggal kenn.
Waxal ak moom.
Cheikh Super Jamono, yow laay waxal, laa la wax li nga wax bu ko dëggalee, barki alxuraan duñu fa yàggal kenn, billaahi. Ndax Brise de Mer yàgg naa bëre bés bu neex, saa bu ma dugalee si bésu mag, man maay sowe bés ba.
Kon su ma la déggee, yàgg ngaa bëri ci ay bés yu mag.
Waaw, mais loolu mii nan ka.
Kon lii du pression ci yow?
Non, man su ma naree am pression bàyyi làmba, barke alxuraan.
Est-ce que xam nga bisu jàmbaar ku ciy bëri ku ne xam nga ne jàmbaar nga?
Waaw, mais bañ nan bana jàmbaar production.
Waaw.
Waaw, mais man xam naa may kan, xam naa li nekk ci man, te xam naa ne man garmi laa te jàmbaar laa, te jour boobu yomb na góor. Bu dee loolu rek mooy am ndam, man damay am ndam, ndax maanaam bisu góor Yàlla la quoi ko man. Te nu mën a mel rek, incha Allah rabbi dinaa ko gérer, ndax xam naa li ma liggéey, te xam naa li may, xam nga li ma liggéey ak suma écrit, xam naa ko bu baax a baax a baax. Ñoom du ma bàyyi ma fen, damay liggéey durement, te bu jour ba ku gën a liggéey ak ku gën a sonn si làmba, Yàlla na Yàlla may ndam.
Dégguma la de.
Loolu laa gëm.
Pare ngeen des li des seen reliquat, yéen ñaar ngeen teg ko, ku ci gagné jël.
Barke Rasulullah, bëgg nañ ko teg ni pare ñu xool.
Dama koy seeti de, su ma jógee ci yow moom laay seeti ji de.
Man xam naa loolu. Déggoo, man xam naa ne li may wax ni moom da koy dégg, moo tax may wax lii. Gis nga, man du ma wax lu ma gëmul. Di gis naa keroog mu naan yaag bee ba jula nii, yaag bee ba jula naa, mais combat bu ne daa am noo koy bëree. Te bii maa ngi moom combat grand gladiateur la. Waaw, day na xale ñooy bëre tey. Brise de Mer, gars yi dañ kaa nama si bés bu neex. Man bés ma bëre ñu ne cey, man maa mel noonu, bés ma bëre ñu ne Brise tey mu dee, mais après supporter yi Brise kese ngay gis ñu yuux. Min naa loolu.
Maanaam loolu da ngeen ko da nga tàmbal loolu supporter yi.
Waaw, déggoo, ñoom xam nañ bu baax, xam nañ seen mbër du leen nax. Yàlla nag mooy maye ndam, te liggéey nañ loo xam ne ni am nañ yaqin ni bu baax a baax a baax dañuy am ndam, incha Allah rabbi. Yàlla na Yàlla ànd ak ñun nag.
Loo koy yóbbante moom?
Waaw, li ma koy yóbbante.
Coow li bëri na yéen ñaar.
Waaw, noonu la, mënu ñàkk ndax làmb xale la. Làmb xale il faut mu am coow. Làmb boo bëggee mu ne da ngay boole ay xale ñu bëre. Man chaque jour dama koy wax, te loolu du ma tay di ko wax. Dara gënul naqari nga boole xool benn xale boole ko benn paa. Làmb dara gënul seen naqari nga dem tey xam ki daan. Xam nga la ma la wax. Làmb da ngay boole ñaari xale yoo xam ne bu ñu waxee ñëpp jóg topp leen. Mais nag li ma koy wax leen kese la, naka Yàlla may jàmm ba jour ba, may ma jàmm ba jour ba. Kenn dara bañ kaa dal, ñun mën a neexal jour bi, jour ba ñu fecce fecce mi bàkko bi ba stade bi riir.
Est-ce que mën nañu xaar ambiance bu bees tàq ci yow?
Waaw, loolu ñun mii nañ ko ay lébu lan, te bu ñëwee dañuy indiwaat lu bees sax.
Muy lan?
Bàkko bi ñii ñoo ko yor.
Doomu ci ñamal.
Waaw, non.
Waxal booy ñamal ma ci waay mu neex.
Da nga def en bu ba lii, incha Allah door open press bi.
Dooñu ko may nii.
Après na la si may, loolu du problème.
Xoolal, yaa ngi waajal open press.
Waaw, ñu ngi koy waajal. Après bu ñu ko nañ ci déggoo, incha Allah. Ñu ngi koy waajal, te boo ñëwee di nga xam ne caara yi, xam nga, ñu ngi pare combat bu baax. Caaxaanuma. Wallaahi caaxaan.
Mobilisation lan la mën a xaar ci yow?
Waaw, mobilisation tamit comme ni ñu kaan def rek.
Parce que promoteur bëgg na bu la tëggalee tamit nga mobiliser ko.
Waa jàmbaar tey ñun li may wax rek, ñoom waruñoo gën a gore ñun mbëri, ndax làmb tey li koy taaral mooy supporter. Làmb supporter moo koy taaral. Pare naa pour lépp. Caare xam nañ maanaam bés bi fi mu leen toll, xam nañ ko bu baax a baax. Def naa li ma war a def, dina ànd ak sama mbokk, ànd ak waa Caaray. Bu jour ba boo ma gisee di nga xam ne Brise de Mer mi caaxaan taxu kaa jóg, ndam moo ko tax a jóg.
Ndam moo la tax a jóg.
Waaw.
Brise de Mer numéro 2, tey looy wax xale yi dugg ci gaal yi di dem pour tamit?
Waaw, mais amaana tey sànq maa li nga koy wax tey, gars yi bu ñu demee bay dem rek danoo gisatul leen, danoo gis fii lu maanaam Sénégal moo neexul.
Pourquoi nga ne Sénégal neexul? Pourtant jàmm nga fi te bu liggéey am.
Waaw, mais jàmm nga fi ne, mais jàmm ji daa am fu mu féete.
Muy fan?
Te dara gënul métti tey nga yeew doon xale bu góor sa seen biir kër. Xam nga, yeew tey gis sa yaay mu leer na tey dépense amu fi, loolu rey na gor. Billaahi, boo gisee gars yi dem di xaru ji du dara, dëkk bu naqari kese la. Boo xoolee nguur gi moo war a jàppale gars yi, jàppale jeunesse bi. Mais jeunesse bi maanaam ñun li ñuy def ni neexuñu, te ñu dugg si ay gaal di daw ay kilomètres dem Espagne, xamoo ndax di nga àgg, xamoo ndax doo àgg.
Risque la.
Te tey li am Bargny nii du mën a Bargny sax, bari na fu mu am, mais ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax. Ba caare yi, caare tamit fayeen, xam nga, fayeen tamit la fa am tiis bi naqar na caare gépp. Man mii sama jigéen ak samay jabaran sa samay am di jàmm, samay xarit ñëpp a ngi si gaal gi. Waaw, ma leen ñaanal bu baax a baax a baax, fépp fu nekk rek Yàlla na Yàlla ñiit. Tey nekk na loo xam ne tamit doon na tiisu caare te métti nañu, métti nañu, muy Bargny, caare, dëkk bi yëpp am na fa tiis woowu. Mais Yàlla nañu Yàlla defal jàmm daal ba mën a am loo xam ne dañ ko mën a teral suñu waajur ëllëg. Ndax tey boo gisee ñuy sonn, grâce à du dara, suñu waajur rek a tax ñuy sonn. Sàccuñu, fenn ñu dama ñu du ñaan si kenn. Chaque jour danay dóor waar ngir lu mën a yóbbu gàlle. Loolu la moo ñu sonal. Bu doon ñun kese garaawul. Mais nga yeewu si kër, xam nga, gàlle bi nga xam ne tey dara new fi, loolu rey na gor. Te ab te ndeysaan koo ñaan tey, xam nga, doo ko mën daal.
Koo tàllal loxo benn yoon, ñaare, ñetteel bi mu am lu mu la wax.
Koo tàllal loxo bu ñaaree rek mu yeb la. Billaahi.
Te gor moomul yéen.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan, allahumma.
Barke alxuraan, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Jeunesse bi Sénégal bi liñ bëgg ñoo xam, Yàlla ñu ko Yàlla defal ba Sénégal dem ba mën a neex, ba kenn bañ a dem, ndax dem bi neexul kenn. Mais Yàlla baax na, Yàlla Yàlla defar lépp.
Dernier message looy wax Cheikh Super Diamono?
Cheikh Super Diamono, li ma koy waxaat rek, jàmm ci moom laa koy ñaan, ndax lamba lamba rek, ñun ñaar ñooy mayante xaalis. Mais bu jour ba géew ba nan ko neexal ba mu neex. Te Brise de Mer, li ma koy waxaat, grand gladiateur la, dama miin bés bu métti.
Est-ce que nekkul da nga koy baab nii rek?
Non, kooku du ma ko baab, ndax tey maa ngi moom lu ñu baabante baabante mën nañoo naxante. Géew ba amul naxante, ndax géew ba chaque jour moom damay bëgg a humilier man, ba ma ko jekkoo dama koy rey. Waaw, moom daa bëgg a humilier, su ma ko jekkoo man dama koy rey, na pare loolu.
Kon combat bi, su ma la déggee, sa bakkan nga ci teg.
Non, combat bu ne bëgg naa ko, mais bii tamit da cee raw, bëgg naa bii trop. Pare naa ko nag comme yenn combat yi.
Est-ce que yéen ñaar, est-ce que xam ngeen ne combat bi fu mu leen mën a yóbbu yéen ñaar ñëpp?
Waaw, Xam naa bu baax fu ñu mën a yóbbu. Làmb ñaar yi la. Daan dem daanu xaar. Daan dem daanu xaar. Te Yàlla naa bokk si mbër mi dem. Te dama vi teg sama bët foo xam ne nii du Cheikh Super Diamono moom moo may téye. Non, non.
Su ma la dégg, daa mel say biir wax da ngaa mel ku xew a xeeb Cheikh Super Diamono.
Non, du xeeb.
Kon lan la?
Du xeeb, ndax man du ma xeeb doomu adama. Man la war a xeeb sax, man mi. Man la war a xeeb, mais man du ma xeeb doomu adama. Mais da di moom daa am nu mu waxee. Keroog bi ñu demee def shooting, dama dégg mu wax benn wax boo xam ne nii, mu ne kii arbitre bi moo ko fi bàyyi. Non, sama biir wax ma ne kii xamul. Xamul. Képp ku tax ak Brise de Mer na la arbitre bi moo fi bàyyi, ndax laajul ñu fi jaar. Ay Tmax, Tmax kan moo gën a lëj? Dama kaa bëriloo ba mu bàyyi, dur ko mu daanu. Ak yeneen ak yeneen, maanaam su ma toogee fii di wax li ma def, kon dana si finaan. Mais na xam ne am na bés. Barke yonante bi.
Yóbbante ko, yaa ngi en direct.
Waaw, yow Cheikh Super Diamono, am nga bés bu rëy. Brise de Mer ngay bëreel, xarab caare bi.
Su ma la Doog a lekk avance.
Du maye dara. Non, moom xam na loolu. Wax ji mën naa neexi torop ñuy ne, mais bu ñu takkee ngembay ba dongale, man foofu moo ma ñor. Ba ku ma ba kenn ku nekk.
Barrière yi, yéen ñaa ngeen jàkkaarloo.
Waaw, maanaam yàggatul.
Nga sigi xool say supporters.
Xam nga tey bés bi fi mu toll nii, moom mënul am lu mu amul woon, man tamit mënumaa am lu ma amul woon. Ndax bés bi ñëw na ba pare. Na ñaanante rek, joxante rendez-vous ba jour ba ñu xool. Su ma dongalee daw, ah, di nga neex wa neexul, mais ndam ak caare gi. Noo caaxaan.
Ndeysaan.
Waaw.
Dernier message bi rek nga woote.
Waaw, di waxaat rek, di oo waa Caaray, fukki penc ak ñaar yëpp, dëkk Lébu yëpp, maa leen oo. Capitaine yi Caaray yi ak nuurkat yi, suma rakka yi, su may am di jàmm yi nga xam ne nii Brise de Mer boo amee combat dootuñu nelaw, sama dëkkandoo yi, ñoom ñëpp ma leen oo. Di oo tey ku mën ni naar, ku mën ni mbër akan day sonn si ñun, barka Alxuraan. Tey ñoom ñaar ñi ne boo waxee rek tey, maanaam wax nga mafia Caaray bi yëpp, ndax ñoom buñ jógee rek gars yi pay jóg, ay ñoom sañ daam, suma booy yi baax yooyu, booy yëpp, barke Alxuraan. Tey Caaray gépp laay oo. Tey su ma jukkatee rek damay juum. Caaray gépp laay oo, ndax man Caaray amu si frontière. Fu ma neex laay jaar, fu ma neex laay dem, te fu may dem da ngaan Brise de Mer mi fii la dëkk. Kon amaana jiw ma leen lu tax ñu fonk ma noonu. Mais daal ma leen ñaanal bu baax a baax, di leen wax ne ñam ñaanal seen doom Brise moo am bés le 19. Ci solo ba jekka bi stade bi comme nañ ko daan defee, ñu fecce fecce gi, yëngal stade ba mu riir, ñu takk ngeemal mu dëgër, dongal yëngal stade bi, incha Allah. Neexal géew bi, ndax min naa loolu.
Dégg nga loolu.
Waaw, di sant tamit waa Mbour, waa Mbour bu baax a baax fu ma nekkoon. Bombardier maa ngi koy bëggee bu baax, gis naa ma nekkee entraînement ni moon jàppale, doon ñuy xëy sax di ma jàppale, barke Alxuraan.
Bombardier B52.
B52, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Gis naa ni mu taxaw Brise de Mer bu baax ma nekkee Mbour. Te gis naa tamit li moon conseil, ku baax la. Ndax nit boo toogal ak moom rek mënu kaa xam. Barke Alxuraan, dama woon jàppale bu baax. Maa ngi koy nuyu au passage, ñoom Jordan, xam nga, di nuyu waa écurie Jordan bépp, écurie Bombardier fa ma nekkoon ndaje, maa ngi nuyu ñëpp bu baax a baax. Ñi may ñaanal tamit, di wax nañ gën a yokk a ñaane, gis naa ni may jàppale bu baax a baax. Bu jour ba ñu dëgëral ngembale rek, fas yéene jàkkaarloo waa ji.
Waa Jàmbaar la lañ mën a xaar ci yow?
Waa Jàmbaar, waaw, li ma waxoon sànq rek, ñoom du ñu gën a gore, te bu jour ba bu ñëwee dina xam ne Brise de Mer mi maanaam caaxaanul te mobilisé na. Man loolu laa bëgg si ñoom, ñu gis seen bopp ci man, te incha Allah rabbi loolu mooy am. Waaw, di kontaan si waa Thiaré tamit aussi, sama mère koñ ma ñi nekk ci togga yi, maa leen bëggee bu baax a baax, ñoom Anta Ndiaye. Su Anta Ndiaye su ma ko waxee rek wax naa ñëpp. Man tamit moom day sonal si man fan yi déggoo, ñoom dañ may jàppale di def ay nata yoo xam ne ngir Brise de Mer.
Mbër bu ndaw métti na.
Non, dafa métti. Maanaam ñun tey bu ñu fayee 2 millions, jàppal ne def nañ 5 millions. Ba bëgg dëgg-dëgg, bu ñu fayee 2 millions, def nañ 5 Waaw, xam nga rek ndam jar na lu ne.
Da la koy jaral.
Barke Alxuraan. Tey wax ma dara, ngay génn nga xool say waajur neen mel ak say am di jàmm ak say dëkkandoo. Non, yow sa bakkan nga war a teg.
Mais est-ce que wàllum jàppale bi fii mooy maire bi nekk fii, yéen ngi ciy gis seen bopp?
Waaw, maire bi tamit, waaw, moom tamit war na see jàpp ko, waaw, war na see gën a jàpp. Waaw, dégg naa tamit fi mu nekk nii dafa yoon da kaa teg loxo maître Ndiaye. Ku daan sonn si ñun la tamit, ñu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla tegal natt boobu, ndax borom baax la. Natt moom xam nga jombul kenn, mais danay ñaan Yàlla, Yàlla tegal ko. Waaw, di ko ñaanal bu baax, moom tamit daana jàpp si combat bu baax a baax, mais fi nekk nii ay problème la nekk. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, ndax maire bu baax la. Yeah.
Jërëjëf. Waaw mbokk yi, gis nga lii moo fi xewoon te ñu seet si woon Brise de Mer numéro 2 war a jàkkaarloo Cheikh Super Diamono le 19 fee ci arène nationale. Cey nee naa la bii combat lii rek doy na grand combat, waaye ma ànd ak sama ñaari site yi, Yeumbeul Vision ak suñu xalaat TV, waaye di bëgg ci yéen, di kontaan ci yéen. Nee naa la tey moom la, waaye suba keneen la, na ngeen koo xaar. Bëgg naa ci yéen.